Tey bésu dibéer, 2 fan ci weeru août 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 915 test yi ñu def, 60 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 48 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 12 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, Mbao am na ci ñaar, Saint-Louis am ñaar, Dakar Plateau am benn, Hann Mariste am benn, Mbour benn, Parcelles Assainies benn, Rufisque am benn, Thiès benn, Touba benn et Yeumbeul benn. 16 si malade yi ñu hospitalisé woon wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 39 malade ñu ngi ci réanimation. Amul kenn ku génn ku ñàkk bakkanam ci bésu démb gaaw 1 fan ci weeru août 2020. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,344 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 6,838 wér nañ si, 209 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,296 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñi des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm, di ñaaxaat askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, surtout ñi nga xam ne tukki woon nañu ci biir réew mi war a ñibbisi ci Tabaski bi, ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe. Ci digle yooyu nag, ñu ngi leen di fàttaliwaat di jëfandikoo sa masque, surtout aussi di raxas say loxo. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.